Ñu amoon yéenay maanaam delluwaat àddina wala ba nekkee ci àddina ñu gëmoon Yàlla tax am tawhid ju wér, jaamu ko jaamu gu wér, ba dikk buñ dikkee fii ñu jox leen ci teranga yooye te ñoom amuñu ko. Teranga yooyu bañ ko xoolee, Yàlla dafa wàccee benn miir seen diggante dox, wa xiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Loolee ñu doon xeemam, Yàlla wàccee benn rido mu dox seen diggante ak ñoom, mënatuñ ko gis. Lu tax? Ndax kama fu'ila bi ashyaa'ihim min qabl, li nga xam ne bi nekk ci àddina moom lañ defoon, te mooy nekkoon ci lu leen neex, weddi Yàlla, di sikki sàkk Yàlla, lu ne ñu mettre ko en cause, ba dee ci sikki sàkk yooyu ak weddi googu dem. Loolee nga xam ne bañ ko gisee bëgg nañ ko nag, ñoom mënuñu koo am. Loolee ñu xeemem nag la Sëñ Tuubaa wax ne Yàlla moo matal loolee nga xam ne ñoom ñooñee yéefar yooyu doon nañ ko xeemem ci yow. Kon lii maa yashtahuuna bika mooy li nga xam ne moom la tënki ay nga xam ne lii maa yashtahuuna bika, buñ la ko joxoon nii rek, bu dee ci arab rek, boo ko bëggoon a firi, maanaam nekkul daanaka lu neex a firi, ndax verbe bi da nga dul xam sujet bi fu mu nekk. Waaw, loolu nga dul xam moo tax. Donc boo delluwaatul ci Alxuraan doo mën a xam loolu. Xasida gi nag, niñ ko waxee, Sëñ Tuubaa mi ngi ko tëgg ci li ñu tuddee baxru tawil, ndax xasaayit yi dafa am nuñ leen di natte, nuñ leen di daaje. Daajin yooyu, ku ñuy wax Ahmed Khalil Al Farahidi, dëkk Irak, moom moo inventé loolu. Ci moom la jógee, moom la ko Yàlla yenki woon mu génne ci moom. Li tax moom nag dafa nekkoon nit koo xamante ne nii dafa yoroon daara, yor école, di jàngale xam-xamu naxwu, muy grammaire ci arab, di ko jàngale. Yàlla def mu mën ko lool, di ko jàngale, nit ñi di jóge fu nekk dem di ko jàng. Ba Yàlla def mu xëy am benn dong boo xamante ne dong bu njuuma la ci grammaire bi mu ko jàngee ba noppi, ñu koy wax Sibawayhi. Sibawayhi bi mu jàngee ci Ahmad Farahidi ba dégg grammaire, mujj mu tàmbalee ci biir daara ji moom itam di jàngale grammaire. Bi muy jàngale grammaire nag, Yàlla def mu mën ko lool, am pédagogie lool, ba nga xam ne nit ñi bëggatuñoo dem ci Ahmed di jàng, waaye ci Sibawayhi la ñuy yem. Xam ne mujj bi dafa mujj daara ji inversé wu, donga bi mujj daanaka di sëriñu daara ji, ba Ahmad mujj moom ci boppam amatul daanaka ku mu jàng. Léegi nag loolu ci kilifa, Yàlla def loolu touché ko trop, maanaam mën nañ ne daal jalousie judd na ci moom digganteem ak Sibawayhi. Waaye moom mu mujj, ndegam donga yaa ngi jàng, moom mu mujj mu génn daara ji, dem beru ci àll bi di méditer, ne Yàlla, damaa bëggoon nga may ma, man maa ngi doon jàngale, waaye léegi damaa bëgg nga may ma xam-xam boo xam ne ci man lay tàmbalee, nga xam ne avant lu ma jiitu kenn xam ko woon. Ci loolu lay xalaat di ñaan ba Yàlla yenkiwal ko li ñuy tudde xam-xamu aarut, muy boxoor yi nga xam ne ci la ñuy natte way. Yàlla jox ko ko nag, mu def ko muy 16 baxru yoo xam ne bokkuñ. Loolu tax nga dégg ñu naan lii baxru rajas la, lii baxru tawil la, lii madid la, lii xafif la, lii nangam la. Yooyu ngay dégg noonu, sariix, loolu ngay dégg, yooyu yëpp loolu tax moo ko tëral. Benn bu nekk ñu di ci daaj ab daaj boo xam ne bokkut ak ba ñuy daaj ci sa morom. Ci biir baxru yooyu nag, baxru tawil mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, nga xam ne daa bokk ci baxru yu ëpp ngëneel ci baxru yi. Loolu moom ñu xam aaroot ñëpp tey borom xam-xam nangul nañ ko. Dañuy wax sax tawilun lahoo doonal buxoori fadailun. Waaw, baxru tawil dafa am ay ngëneel ci yeneen ngëneel lu mu leen gëne ci yeneen, lu mu gëne yeneen baxru yi nga xam ne ci dañuy natte. Kon ci la ko Sëriñ Tuubaa def. Baxru boobu, boo bëggee xam peese bi nu muy def, mooy day wax faxoolun mafaaxilun faxoolun mafaaxilun. Noonu lañ koy tëgg: faxoolun mafaaxilun faxoolun mafaaxilun. Xam nga bu dee baxru rajas mi nga xam ne moom lañ gën a miin, day mustafalun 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 mustafalun. Yaqoolu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Mooy mustafalun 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 mustafalun. Bu dee tawil nag, day def faxoolun mafaaxilun faxoolun mafaaxilun faxoolun mafaaxilun faxoolun mafaaxilun. Mooy liyan xaada mi man billasi rumtuhu mën naa kitaabun asisun dabba durri la dun xam naa. Ci baxru tawil la ko def.
Bu dee baxaru rajas, mën nañoo wax ne Sëñ Tuubaa ci la ëpp lu mu woy, ndax baxaru rajas dafa bokk ci baxru yu gën a yomb. Ñu bari nag dañoo defe ne yombaay bee tax sëñ bi di ci way, fekk du loolu. Maanaam daa gën a neex a mokkal tam yéene nit ñi ñu mokkal. Moo tax daanaka téere xam-xam yi, Masaalikul Jinaan ak ay Tasawudu Sixaar, téere xam-xam yépp daanaka ci la koy, ndax dañoo gën a neex a mokkal te kuy jàng mokkal dafa baax ci yow. Waaw, rawatina loo xam ne barke la te bu nekk ci biir day, xam nga, barke lay def ci sa dund. Moo tax mu bëgg ko lool, ba tax na ci la way lu bare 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 ci baxru rajas. Kon sëriñ bi mi ngi ko way ci baxru tawil, mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi moo ne woon lépp lu ngeen di tàmbalee nañu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax luñ ci tàmbalewul du am barke, du ci am. Kon bis bu nekk ci bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee. Mi ngi ko tàmbalee ci ni mu baaxoo def nag, benn mu sant Yàlla, julli ci yonent bi, wala mu julli ci yonent bi, doog a dugg ci li muy def. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dolli mucc ak xéewal ak barke ci sunu sang, sunu kilifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, waaye ak i saxaabam. Wàcc xal haasihil xasidata, maa ngi lay ñaan nga def bii xasida nusulan min xafuur rahim, mu doon bernde di nganale goo xamante ne ni day bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy jéggal bàkkaar yi te mooy yërëm jaam ñi ëllëg yowmal xiyam. Waxut te maa ngi lay ñaan nga wommatal ma liya ñeel ma man Sëñ Tuubaa maayestahoona, mooy ñooñee nga xam ne dañoo weddi woon ci àddina, dem gis bernde mu neex ñu bëgg ko, bëggoon a gëm Yàlla ba am bernde yooyu te amuñu ko, seen bakkan di ko xeemam di ko laaj, mu di leen attiré. Loolee la ne Yàlla, Yàlla na nga ko wommatal mu jóge ci yow jëm si man Sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy turu xasida gi, te ci la tënk di 12 way, ndax 12 xaraf la, mu tënk ko ci mu nekk 12 way. Mu tàmbalee ci liyen xaada, in xaada mooy wommatu na, lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa. Waaye ba léegi li wommatoogun sëñ bi waxagu ko. Li wommatu fu mu jóge? Mi man bil la si rumtuhu mën naa mi ngi li wommatu nag mi ngi bàyyi ko ci ka nga xamante ni nii sàkku naa ci moom ay xéewal, muy sama borom. Waaye lan moo wommatu ba léegi waxagu ko de? Kitaabun xasiisun mooy sujet verbe, téere bi Yàlla bu màgg bi moo wommatu jóge ci boromam, wommatu boppam ñëw si ci man. Waaw, te téere boobu kat dabba durri moom moo dàq lépp loo xamante ne loraange la lu mën a lor la doon ànd na ak fu loraange mën a feeñe nag ak waxtu bu mën a feeñ. Mu la waxaat ne yu bashiru nii baaxin, sunu borom mi nga xam ne moom moo fi jiitu lépp te moo fi des, ndax baaxin la tudd, moo fi des ba faw. Yu bashiru nii daf may bégal fu mu toll, mbégte moo xam ne du dagg mukk. Te moom kat Yàlla moomu unaajihi wahdahu, moom laay deeyaaleel, moom Yàlla moom kese lay deeyaaleel. Su may deeyaale Yàlla rek lay deeyaaleel. Fan lay deeyaaleeg moom nag? Bi dikrin hakimin, ci alxuraan lay deyanteeg moom. Mi ngi dellu si waat ci alxuraan mi nga xam ne moo wootu moomatu woon ñëw ci moom. Ndax alxuraan, bu leen fàtte ne àddina lépp loo fi gis mën koo teg bët wala nga mën koo laal wala nga mën koo dégg, mbindeef la mën des alxuraan. Alxuraan donc moo doon mbindeef ci àddina, ndax moom ci su jëmmi suñu borom la bokk, ndax waxi suñu borom kon kenn bindu ko, ci Yàlla la bokk. Mooy loxo bi Yàlla tàllal jaam ñi ngir jaam ñi jaar ci jàpp ci Yàlla dellu si leen ci moom. Moo tax ku woon gannaaw alxuraan alku, kenn war ko woon gannaaw. Moo tax li ñu doon Ablaye doon soññee léegi ci njàng mi, war nañ cee delluwaat bu baax a baax. Mag moo xam ne Yàlla natt na bu mënoo koo liir itam, na nga góorgóorlu ba man bis nga mën cee liir, donte Faatiha la nga mën koo liiral sa bopp ni ko Yàlla bind. Ndax lu am solo la, mooy loxo bi suñu borom tàllal jaam ñi ngir ñu jàpp ci, ngir mu xëcc leen delloo si leen ci boppam. Loxo boppam la, du loxo keneen. Waaw, moo tax alxuraan dafa rëy lool. Li tax sëñ bi wax ne wa xarfun waahidun min alquraani xayrun min nabiyil adnaani, wenn araf ci alxuraan moo gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax loolu ci suñu borom la bokk, moo tax fi mu ko teg fu wër la ko teg, xam na ko, ndax du mbindeef, ci Yàlla la bokk. Kon daf ne ci alxuraan moomu ci lay diyaaleeg suñu borom. Alxuraan ku ko andi, jaa bihi mursalun sanna, yonent bi ko andi ko, kooku mooy ki nga xam ne moo gën a kawe ci yonent yi, moo ci gën a moo ci ëpp daraja, mursalun sanna moom sallallahu alayhi wa sallam. Mahalaahu musbil faydi maharawdihi xaba mukabadati seytaani wal jins wal ins wal janna. Mu ne Yàlla moom mi nga xamante ne nii Moom moo sotti ay li ñu tuddee ak bëbb. Bëbb mooy may yoo xam ne buy sotti day mel ni géej guñ këpp, waaye fi muy jógee moom du jeex, te fi muy sotti itam du fees, ndax ndabal sëñ bi mooy Yàlla daf ko def muy ndabam. Day doon bëbb goo xam ne day tourné, waaye suñ borom di ci di def ay may yoo xam ne di ko sotti ci xol sëñ Tuubaa bi, nga xam ne yemul fenn. Waaye may yooyu sëñ Tuubaa nee na maxraw di yii Yàlla bu koy sotti ci moom da koy tàggat ba nga xam ne du ànd ak loraange. Waaw, waaye nag dafa tàmbale woon ci maxallaahu, Yàlla far na. Lan la far? Mukaabadati seytaane, maanaam léewtoo gi seytaane di léewtoog man, wal insa ak doomu aadama, jin nit, wal jinn ak jinn, seenu léewtoo ak man Yàlla daf leen éliminer ba mu jeex. Ni mu ko waxee woon ci Jaalibatul Maraaxib rek, jaxalaha laahu bi jaayil Mustafa salla alayhi laahu man istafa nasman mubarakan yaqil asaba kama la si kaabada nii la wax, nasman mubarakan yaqil asaba, def ko woy woo xamante ne ni bu barke lay doon, woo xam ne dana ma fegal mbugal ëllëg yomal xiyam, waaye dana ma kama la si kaabada ni azaba, dana day seeyal képp koo xamante ne taxaw nga ci sama kanam di léewtoog man, daf lay seeyal. Waxul ne daf lay seeyal la wax. Seey nag fu ñu ko def ku nekk da nga naan fes moom. Waaw, mooy mukaabadati seytaane, maanaam képp koo xamante ne nii seytaane nga nar a léewtoog moom, wala ngay nit wala ngay jinn, bokk ci ñii, loolu daf ne Yàlla daf ko effacé. Mooy delluwaat sel ci biraasu man baara sini biraasu man. Waaw, ku léewtoog moom ku nekk Yàlla nga léewtoog, te ku léewtoog Yàlla, Yàlla effacé. Waaw, moo tax mu ne ilaa man lahu kulliyati qad tawajjahat midaadi wa aqlaami waxat kaana lii mën naa. Man kat samay xalima ak samay daa yi nga xam ne ci lay bind lépp maa ngi ko jëmale ci sunu borom, moom mi nga xamante ne nii waxat kaana lii mën naa, Yàlla mi nga xamante ne nii moo ma may xéewal yi, sama lépp ci moom laa ko jëmale. Kulliyat yi nag bokkut ak kulli, ndax kulliyat yi moom bàyyiwul dara. Bu dee kulli nag am na lu ñuy wax kullul kull ak kullul baxd. Mën ngaa wax lépp te lépp jooju nga wax yóbbaalewul lépp, waaye lenn dong la, xëy na daa yóbbaale la ci ëpp wala muy lenn, waaye bu dee kulliyat yi nag moom bàyyiwul dara. Waaw, mu ne yaqoodu moom Yàlla moomu uloomal xay bi, maanaam xam-xami xëy bu yoo xamante ne nii mënees koo bind ci ay téere lu dul Yàlla moo koy may nit. Loolu la ne su wommat na ko. Kan moo ko wommat? Rabbi sama borom, muallim yi, Yàlla mi nga xamante ne man mooy sama maître, mooy sama enseignant, di sama professeur, te moo may jàngal. Lii rek da lay wax ne maanaam xam-xamu Sëñ Tuubaa kon kenn mënu koo natt, ndax rabbi muallimi la wax, Yàlla mi nga xamante ne moo may xamal. Ndax fa ittaqullaaha wa yuallimukumullahu la alquran waxoon, ragal leen Yàlla, Yàlla jàngal leen. Waaw, kon te moom ragal na dëgg-dëgg ragal Yàlla, kon c'est normal Yàlla di professeur. Waaw, xam-xam yooyu bu ko Yàlla wommatee jëmale ko ci moom, nee na ilaa kalkal yi ci sama xol la ko jëmale man Sëñ Tuubaa. Te bu dikkee day doon faydan, da doon bëbb goo xamante ne day sotti te du yam fenn te du jeex. Waaye xam-xam yooyu yuril lafsa wal maxna, day dikk di ma wan expression yi ak mooy ak seeni maxna ak seeni signification, ba nga xam ne benn bu nekk su ma koy sélectionné di ko bind, di ko jëmale ci Yàlla, di ko jëmale ci yonant bi, di ci ñaan, benn bu nekk dana xam ba ca gën ma mën koo tànn, ndax may yooyu ma Yàlla di may ak li ma ci jàngal day tax yooyu yëpp ma xàmmee ko ba duma ci juum. Moo tax yaqi xilaamel xata wa sahwa baaxin kafaan Yàlla ida wala wala waxoon. Man kat du ma fàtte, du ma juum, aw ma biri yoo, ndax yooyu Yàlla moo ci musal sama xalima te du ma fàtte. Moo tax mu ne shuhóor yi wa ahwaam yi xadat xayra taaxatin. Man na ngeen xam ne maanaam weer yi nga xam ne Sëñ Tuubaa, weer wi nga xam ne ci la gane àdduna, ba weer wi mu génne àddina, ak at mi mu gane àddina ba at mi mu génne àddina, yooyu dañuy at yu barkeel yoo xam ne li ñu sarse woo ci barke amul menn at wala yenn weer ci àddina yu ko am, ndax jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa moo rëy moo tax. Waaw, waccal taxarruki ya max sa koone misla ibadati sawi tamkiin la waxoon ci nuur daal. Maa ngi lay ñaan nga def bu ma yëngalee benn baaraam wala ma téye sama jëmm dara yënguwul, xefuma sax, lu ma ci def lu nekk Yàlla na doon nag ma ko defal mu toll na jaamu Yàlla ku jaamu Yàlla ba àgg ci maqaamum tamkin. Te maqaamum tamkin kawe na lool, daa xajul ci waxtaan moo tax. Kon mu ne sama weer yooyu ak sama at yooyu Yàlla na nga ko def muy at yi nga xamante ne ñoo Ñoo gën ci yi nga xamante ne des na ko topp Yàlla, maanaam dundam gu barkeel googu nga xam ne dund na ko ci atam yooyu ak weeram yooyu. Xayra taaxatin li man bi taalif yi hada man bi haa yox naa, na nga ko def muy ngën ci topp Yàlla mi nga xamante ni mooy jubal képp koo xamante ne sonn na bi tawaalif yi ci sama bind. Képp koo xam ne def nga ci coono sonn ci sama mbind ngir jariñu, Yàlla mi nga xam ne mooy jubal ku sonn ci samay xasida ak sama mbind, maa ngi ñaan Yàlla weer yi ak dund gi Yàlla na doon ngën ci topp. Loolu dana dugg ci dund Sëñ Tuubaa, waaye dana dugg ci dund ki nga xamante ne dem day sonni xasaay di ko jàng. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Kon sa dund gi li nga ci sonn ci xasaay di Sëñ Tuubaa yi, Yàlla di la ci jubal, loolu itam day delluwaat ci xayra taaxatin, bokk ci barke bi nga xamante ne day dugg ci loolu Sëñ Tuubaa doon ñaan, muy weer yi ngay dund ak at yi ngay dund. Kon lu mat a bàyyi xel. Mu dikk nag ci way woo xamante ne nit ñëpp xam nañ ko, dinañ ko dégg lu bari bokk, mooy tuwassilu aqlaami ilallahi abadan, waaw, bilaa xalwatin wallahu abqaa kama axna. Mu wax ne, xam nga wayu ko jiitu wax na ne Yàlla mi nga xamante ne ci samay taarif dana ci jubal képp koo xam ne sonne na ko. Lu tax? Ndax tuwassilu aqlaami ilallahi abidan, man kat samay xalima day àggale ci Yàlla. Comme ci àggale nag, waaye abidan la wax, koo xam ne da ngaa boole di ko jàng ba noppi di jaamu Yàlla. Tuwassilu aqlaami abidan ilallahi. Loolu tam na ko nit ñi bàyyi xel bu baax. Moo tax góorgóorlu ci jaamu Yàlla ji yaa ko doon wax keroog, jaamu Yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamu ko Yàlla, yooyu dañuy ànd. Moo tax ndax ci la mbir mi nekk. Tuwassilu aqlaami abidan ilallahi, abidan ji ci boppam mooy li ñu tuddee maf'ulun bihi, mooy objet, complément d'objet direct verbe bi. Moo tax waaw, ku xam grammaire yaakaar naa xam nga li may wax. Verbe sujet complément d'objet direct. Waaw, tuwassilu aqlaami abidan ilallahi, samay xalima, sama mbind day àggale ca Yàlla. Kan mu ne jaamukat bi nga xamante ne daf koy boole di ko jàng bilaa xalwatin, bu boobaa du jar muy dugg xalwa. Del def ndigal Yàlla di bàyyi tere di jàng xasaayid, jamono ñooy nga àgg ci Yàlla léegi te doo dugg xalwa. Waaye ndax wallahu abqaa kama ax na, Yàlla moom mooy ki nga xamante ne nii moom moo may desal man Sëñ Tuubaa ci àddina, ndax bu fekkoonte ne dafay jóge na fi bu yàgg. Te it sama mbir day doon loo xamante ne ba ilaa yawmi diini day doon loo xamante ne ku ci nekk doo soxla wala neen. Ndax hadiyatu rabbi xaadatil ajra wa rida, ndax man kat may yi ma sama borom may daf maa wommatal ak pay ak ngërëmal Yàlla. Illay naa daf ko wommat jëmale ko ci noonu kama tayyabal amal wal max naa, ni nga xamante ne ni la teeyalee sama dund ak dund ku ma yaakaar, wal max naa ak li nga xamante ne ni mooy am koomam. Ndax waxoon na ne maxat ma abban yéen Muxtaar sayidna xobbal maxaaniya wal ahdina wal walada. Waaw, waaye mu ne nag dama bëgg ñu xam ne lii may def nii waxay tuxaloo man bu ci kenn werante, ndax man kat waxay tuxaloo man kat wattu naa xam-xam yoo xam ne naafixaatin yu ama am njariñ la, ba njariñ li mën ma koo tudd, waaye maa ngi ko wattoo ci bi laf si kun, ci baatub kun. Yàlla ne xam-xam bi nekkal ci sëñ bi rek mu ne ci sëñ bi. Waaw, ndax wali xaada rabbi xayra saydin anil xusna, man kat suñ borom wammatal na ma xayra saydin mooy ngën ji àjjana, àjjana ji gën a kawe ci àjjana. Waaye nag anil xusna des na itam nag leneen, ndax daraja yi nga xamante nit dana ko am ci àjjana ñett la: dem àjjana am ak ngërëmal Yàlla ak gis Yàlla. Ku dem àjjana fine, alhamdulilah, waaye loolu am na lu ko féete kaw te mooy am ngërëmal Yàlla. Boo amee ngërëmal Yàlla da nga mën a yóbbu àjjana keneen. Loolu moo dàq, ndax waxoon na ne ngërëmal Yàlla moo gën àddina ak li ci biiram, Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw, waaye nag gis Yàlla nag moom moo féete kaw loolu. Lii daf ciy junj ayab alxuraan boo xam ne boo demee lillazina ahsanul husna wa ziyaadatu, ñi nga xamante ne ni ay nit Yàlla lañ te jaar ci yoon, ñoom danañ am àjjana ba noppi am ziyaada. Ziyaada mooy jël sa bët nga teg ko ci Yàlla. Waaw, wujuuhun ila rabbiha naasiral alxuraan wax, mooy kanam yi nga xam ne bu ëllëgee dañuy jàkkaarloo suñu borom. Am na ñoo xam ne danañ ko gis benn yoon, am na ñoo xam ne danañ ko gis juróom-ñaari yoon, am ñoo xam ne bis bu ñu xëyee gis ko, am ñoo xamante ne nii duñ tàggali ko ca loola. Loola moo dàq àjjana.
Mu dellu waxaat kon ne nafa maliki masa ani xabla ru'yatin, sun borom mi nga xamante ne mooy buur bi di sama buur, moo dàq lépp loo xamante ne naqari na ma wala dana ma naqari, bala ma koo gis Yàlla éliminé ko, du ma ko gis sama bët. Waaye wa sirtu lahu abdan, moom Yàlla day man ab jaamam laa, dama mujj doon jaamu suñu borom boo xam ne kenn werantewu ko, ndax loolu mooy daraja ji féete kaw yoo xamante ne Yàlla dana ko jox nit. Yonent bi fi ko Yàlla tagg ci alxuraan yépp ci jaam la ko jaaral. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan. Waaw, moo tax sëñ bi di tiitaroo al abdu al xadim, doon jaamu Yàlla, ndax loolu mooy daraja ji gën a kawe yoo xam ne ab jaam mën na ko am. Abdan waaye xadiman, may liggéeyal yonent bi lisil asna, ki nga xam ne mooy borom jikko yu kawe, muy sallallahu alayhi wa sallam, muy alhabdul xadim. Mu ne badaa liya, man day leer na ma nañ, anna Allah la rabba xayruhu, man day leer na ma nañ ci sama tawhid ji ma am ne Yàlla amul benn benn buur boo xamante ne des na ko jaamu, jaamu ga di jariñ, wala ñàkk koo jaamu, ñàkk jaamu ga di wàññi, ku dul Allahu muy Yàlla. Waaw, di tawhid ba bayit la woo xam ne bayitu tawhid wu rëy rëy la, mooy li mu wax ci wakaan haqqan alayna nasru, huwa lazi lam ara xayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala. Waaw, mu ne kon man leer na ma naññ ne amul benn buur boo xamante ne mooy Yàlla, loolu moom wérante moom. Wa anna rasulillahi faaxal waraa usna, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo kawe mbindeef yëpp ci lu mu leen kawe mooy ci jikko, ndax wa innaka la ala xuluqin azim la bëgg a waxaat fii. Mu dikk fii nag di wax ne kon katabtu, man de Sëñ Tuubaa maa ngi bind, waaye wa inni shaakirun, damay bind ngir ne damay sant Yàlla. Lastu sastika, du ma jàmbat mukk, jàmbatuma ndax awma lu may jàmbat, li ma bëggoon lépp Yàlla may na ko. Waaye waxan ni maha maa saa ani allahu isxanna, ndax man kat waxuma dara, bu dul woon dara sax, Yàlla mi nga xam ne far na lépp lu ma naqari ak fu mu ma mën a naqaree ak nu ma mën a naqaree ci ku ma mën a naqaree, Yàlla dana ma ko faral bala ma koo gis. Mu ne loolu rek doy na, loolu rek jaroon na may bind di sax. Waaye ci katabtu wa inni shaakirun lastu sastika, Sëñ Tuubaa day nit day waar, ndax ci biir bayit bi daf ci bind waxaale ci date bi nga xam ne ci la bind xasida gi, waaye daf ko tas ci biir arab. Katabtu la wax, bind naa. Xam nga boo bindee war ngaa defub dat. Waaye wa inni shakirun, man may sant, lastu sastika, du nekkuma ab jàmbatkat de, waaye siin gi ci sastika mooy 1000, siin gi ci lastu mooy 300, kaaf gi ci katabtu nekk 20, muy 1320. Loolu mën nga koo natt ci at mi nga xam ne ñëpp si ne nekk Mauritanie normalement. Waaw, 1320 ci gàddaay gi. Waaye date bi daf ko def ndax daf koy def ci ay xasaayit, ni mu def ci Jaalibatul Maraaxib, nawaytu min sal aama xidmatan tasur mushafaxan bii ku fituma asur, 1316 ci biir araf yi la ko toj, 1316 ci gàddaay gi la ko bind. Waaw, kon foofu fi la xasida gi yam. Mu ne lii may wax nag ilaa duxooliyal jannat, maanaam lii may wax ne damay sant Yàlla te du ma jàmbat mukk, te Yàlla far na lépp loo xamante ne daf ma nar a naqare ak fu ma naqare ci ku ma naqare ak nu ma nar a naqare, Yàlla effacé na ko, ma nekk koo xam ne damay sant Yàlla ba faaw. Li ma wax nii ilaa duxooliyal jannat nag, ba keroog may dugg àjjana nii lay demee. Allati waxee dal mu taqoon na àjjana ja nga xam ne digal nañ ko ña ragal Yàlla. Waaye nag li may wax léegi laa leen di teel a avertir ne bilaa makkarin la, maanaam waxuma ko rek nag ngir samay pexe bopp de, déedéet, waxuma ko ngir samay pexe de, ci wallaahu ala ma na ko daf maa leer naññ, man du pexe. Waaye wala xuróojin wala xuróorin, waxuma ko itam ngir am conviction personnelle rek ne nii lay demee te wóoruma ba may war sama bopp, déedéet, waxuma ko ngir waru de. Wala stidrajin, nekkuma koo xam ne itam maanaam ak njeyal damaa jàpp, xaw ma ci sama bopp dara, waaye xam naa ne demewul nii, waaye mu bëgg nit ñi gëm ma tax ma di leen ko wax di jey sama bopp di ndax sama bopp, déedéet. Wala afatin, defuma ko itam ba noppi mu ma def nii ba noppi bu ëllëgee mu am ay gàkk-gàkk wala ay tâche wala loo xam ne daf cee waroon nekk te nekku ci wala muy manqué, déedéet. Wala afatin, du am benn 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 gàkk. Wala kadarin, du ànd ak benn nëx-nëx itam li may wax nii. Wala shay'in yasoo ni, du ma am dara itam lu ma ci naqari bu soobee Yàlla, aw yadru nii, wala loo xam ne dana ma ci lor fii shay'in ma, ak lu mu mën a doon loo xamante ne lu mu néew néew loo xam ne dana ma ci naqari wala mu di ma ci lor wala bu ëllëgee ma di ci waru wala Nit gis ko naan nii laa ko yaakaar wala demul, du ci am mukk. Te li ma wax moom, wallaahu ala ma naqul wakil, mooy sama seede. Seede loo ma ko ku Yàlla bind. Amiin yaa rabbi. Lii mbind la moo xam ne mu barkeel la, moo xam ne noonu moo ko tàmbalee woon ci.